Ndeysaan, noonu la Moodu ak Elena waajale seen mariage bi. Ginnaaw xew-xew yooyu yépp, Moodu ak Elena waaj nañu ba jekk ngir amal li nga xam ne mooy seenu mariage ci teewaayu mbokk yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi yépp. Mariage bi nag defuñu ko xumbaay ak mbumbaay ndax coowal dëkk bi ak wax ju bari ji. Ki nga xam ne moom mooy yaayu Moodu bëggoon na Moodu def ko benn xeetu mariage boo xam ne dafay dajale àdduna bi yépp, waaye soxna si di Elena moom moo bëggul ñu koy def façon mariage yooyu. Li mu bëgg mooy lépp lu war ci ay teraanga ak lu ñu war a def ci ay wàllu cosaan, maanaam loo xam ne wàllu tradition la ci mariage fii ci réew mi, ñu def ko lépp maanaam ci sutura ak dal, bañ a nekk di def xumbaay ak mumbaay ci teraanga yu ñu war a joxe ak lépp loo xam ne aada la daal ñu war koo def rek def nañ ko. Ginnaaw boo xamee ne nag mariage bi jàll na, mu am 2 jàpp 3 ba 4 jours, ki nga xam ne nag mooy Moodu di waaj nag ngir fas yéene ànd ak Elena dem bitim réew. Jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Kumba ak yaayam jaxle woon nañ lool, ndax yaayu Kumba ñëw na ci mariage bi, mais Kumba moom ñëwul. Dafa joxe ngànt ne comme si dafa feebaroon, dafa amoon lu ko doon métti, ndax xolam mënta supporter muy ñëw di fekkee mariage boobu. Kumba daal dafa mel ni ko xaw a hypocrite, ndax moom bi ko Moodu demandé am mbëggeel pour takk ko dafa bañ. Dem ba léegi kenn xamul lan la bëgg daal. Nit ñi daal bëgguñu dara, lu ëpp ci nit ñi alalu àdduna dañuy topp. Benn ci Kumba mi ak yaayam. Waaye bi nga xamee ne nekk nañ ci loolu, ñoom itam ñu doon xaar sëriñ boobu nga xam ne moom lañu demoon woo leen ngir jox leen résultat wu li ñu doon wut ci ki nga xam ne mooy Moodu. Ndax njabarkat boobu waxoon na leen ne leen dinaa leen defal loo xam ne Moodu mi dina topp Kumba comme xaj ak borom. Waaye nag dafa mel ni jotugu ko woon def, ndax sëriñ boobu dafa xatoon ci ay liggéey yu bari yu mu doon def. Ba tax na dem na une semaine ba Moodu ak Hélène dal di marié wu, sëy dox seen diggante. Ki nga xam ne mooy Moodu takk na Hélène. Léegi nag Moodu moo ngi waaj ngir ànd ak soxnaam ak goroom ñu dellu fa nga xam ne mooy fa Hélène dëkk, mooy Italie. Kayitu Moodu yi lijjanti nañ ko ba lépp sotti na, ndax soxnaam italien la, daf koy yombal ngir mu mën a ànd ak soxnaam mën a dem Italie. Ginnaaw boo xamee ne Moodu doon na tàggu lenn ci ay wëllëreem am di jàmm yi nga xam ne ñoo màggandoo, waaye jot na téléphone itam Kumba mi nga xam ne mooy xaritam di jigéenam te mu bëggoon ko, waaye finalement am yu bari yu dox ci diggante bi, mu mujj ko considérer rek comme na mu ko daan considérer, jàppee ko sëram, jàppee ko jigéenam. Waaye Kumba moom ak yaay ji jaaxle woon nañ lool. Yaay ji ne ko man dey sëriñ bi suba la ma wax ma ñëw fa, waaye liggéeyam bi yéex na de, ba Moodu ngi ni takk na ndaw sa ba ma ngay dem bitim réew. Kumba ne ko yaay, sëriñ bi daal jarul nga fay dem, ndax lii daal yàq la. 30 000 yi mu lay fayee ko pour man danga koy sànni ci ngelaw, ndax Moodu bëgg ma amatul benn importance ndax ma nga bitim réew. Noonu yaay ji ne ko yow yaay dof, yow daal xale nga dëgg dëgg dëgg, xelum xale nga yor. Mag dina toog ci kaw di gis loo xam ne xale du ko gis. Gis nga sëriñ bi bu ma defalee nopp googu ba Moodu bëgg la topp la, yow de dinga am sens bu rëy, ndax Moodu su la bëggee nekk bitim réew, xam nga rek bu fekkee signéwul li nga xam ne mooy wane, maanaam signéwul polygamie, monogamie, bu signéwul monogamie nga xam ne benn jabar lay am, yow mën na laa takk ñaareel, bàyyi la Sénégal di la yónnee xaalis, wala sax pourquoi pas mu yóbbu la Italie. Kumba ne ko yaay foog nga loolu? Mu ne ko ah si, yaakaar naa loolu mën na nekk. Mu ne ah kon baax na, Demal ci sëriñ bi, Yàlla baax na. Ne ko yow daal déglu ma te nga teg lépp sama loxo te nga ubbi say bët di ma seetaan. Ñun duñu sonn ci Moodu, yar ko mu nekk sunu doom, mu nekk sa xarit, di ñëw sama kër di fi yendu ba sëy war a dox seen diggante, mu bëgg la fee bàyyi dem nekk keneen yor alalam. Loolu duñu ko nangu. Kumba daal di ree ne ko ay yaay, yaay yow man bi ma ñëwee ne la Moodu daf maa bëgg, ni ma bañee noonu nga bañee, bàyyi li ngay wax nag. Yaay ji ne ko dañoo bañoon parce que boobu xamuñu Moodu, ndax dañoo foogoon ne Moodu day taxawaal, waaye bi nga xamee ne Moodu ku am jom la, day liggéey te Yàlla defal na ko teraanga, ci lañ nangoo nag may ko ma may la ko. Man li may def yëpp sa njariñ la, du sama njariñ. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg moom yaay, li ngay xam naa ne li ngay sonn yëpp pour sama njariñ la, waaye nag Yàlla baax na. Noonu nag Moodu bi nga xamee ne waaj na ba benn fan dox digganteem ak mu dem, ay mbokkam tàmbale ko ci yaayam ba ci frère am Moodu mi nga xam ne mooy Habib mi nga xam ne mooy magam, ak ki nga xam ne mooy Faatu di magam bu jigéen, ak rakkam bu jigéen bii di Sali. Ku ci nekk toog na ak moom, waxtaan ak moom, mu dénk ko, soññ ko, ñaax ko ngir mu gën a góorgóorlu. Yaay ji waxtaan na ak moom ne ko Moodu, man de dama bëgg nga góorgóorlu, ndax yaay sama taaw, yaay sama lépp. Dëgg la am nga mag muy Habib, waaye gis nga li Yàlla dogal, Habib moo ngi nii mënul dara. Xam naa ne sax di wax ci Habib yow doo ko bëgg, ndax tere woon nga ma ko, ndax Habib gis naa ne sa xarit la, waaye lépp day wane ne rek yow doom ju baax nga, ndax beddi woo sa mag, xooloo melokaan bi ko Yàlla bindee ak li muy dund nga beddi ko, waaye gis naa ne yaa ngi ko fonk, yaa ngi ko jox cër, cër bi nga xam ne bu sa baay doon dund ba léegi danga ko ko jox, moom nga jox sa mag Habib. Beneen bi itam gis naa ne man mi sa yaay ku ma yërëm nga, ku ma bëgg nga, ku ma fonk nga, nangoo ma sonn benn yoon, waxtu nekk yaa ngi may siggil ci kanamu samay nawle. Waaye nag na nga xam ne ndam rek ngay am, doo daanu mukk, doo am échec mukk. Sa jabar ji nag gën koo jàpp, soo demee na nga góorgóorlu ci moom. Yow moom wóolu naa la, liggéeykat nga te am nga fulla, am nga fayda. Su ma amee lu may jaaxle ci sa jabar laa koy am, waaye yow amul lu may jaaxle ci yow. Ba tax na nag boo demee na nga ma bàyyi xel. Gis nga kër gi ni ko sa baay bàyyee ak situation yi ñu doon dund fi mu ne moom góorgóorlu nga ba lu bari changé nga ko ci kër gi, waaye bëgg naa nga defaraat kër gi, fexe wutal sa rakk yi lu ci lu ñuy jàpp, wutal sa rakk Sali ak sa mag Faatu ci lu ñuy jàpp. Waaye itam bëgg naa itam kër gi nga xam ne rek mooy priorité, waxtu wu nekk rek ngay bàyyi xel kër gi. Incha Allah sa soxna itam nga gën cee góorgóorlu, gën koo jàpp, Yàlla baax na. Te nag boo demee na nga nëbbatu, ndax wax baaxut te dëkk bi dañoo doy waar. Xarit yeeg àndandoo yeeg ñëpp rek, waxtaan bu bari beeg message santé ak envoyé te message yu bari yi na nga ko bàyyi. Boo demee ba am numéro Italie, boo doon yow 2 at yu njëkk yaa ngi fay def, man ak waa kër gi dong doy nañ sëkk ci nga déggante ak ñun. Sa xarit yeeg ñi nga xam ne say wëla lañ, del yëbbante rek di ko jaarale ci man, may dégg. Koo ci bëgg a wax dara wala nga soxla ko, jaarale ko ci man, ma yónni sa rakk wala sa mag mu dox ba dem këram, lu mu koy wax mu wax ko ko. Waaye bëgguma nga di leen message ñuy am sa numéro, ndax Sénégal moom dañoo doy waar. Buñ la xawee ñee tuuti dañ lay yàqal, wala ñu topp la di la ñaan, wala ñu lay sonal, di la déstabiliser, di la yàqal sa liggéey, te loolu lay bañ. Moo tax nag da nga gën a góorgóorlu bu baax boo demee. Modou ne ko yaay, dégg naa li nga wax, dalalal sa xel, bul am lenn looy jaaxle. Waaye nag bëgg naa itam nga gën a bàyyi xel sama mag bii di Habib, ndax gis naa bi ngay wax sax danga koo tëb boole woo ko ci. Te nag sama mag priorité la, dama koy jàppale ni may jàppale sama bopp laa koy jàppale. Yaay ji ne ko man moom sa diggante ak sama mag sama yoon nekku ci, ndax yéen a bokk. Mu ne ko waaw xam naa, mais dama lay wax rek, ni may jàppalee sama mag Faatu ak sama rakk Sali, ni ko raw laa koy jàppale, ndax góor la. Te bu doon sama sago yaay nga gën a jóg ci ay mbiram, nga dem ci ay sëriñ koo xam ne Yàlla may na ko xam-xam, nga gaaral ko ay mbiram ngir ñu jàppale ko mu wér. Jafe-jafe yii di ko dal nii. Noonu ki nga xam ne mooy yaay ji ne ko Modou dagguma la nag, waaye sama gi xam nga ne mënta wér, ndax accident boobu sa bàyyi ngi dund, fu ne dugg nañ fa, lu ne def nañ ko, waaye dara.
Kii bu doon tane tane na bu yàgg. Ah, yow nag xëy na loo ca man nga def ko rek ndax sa mag la. Waaye moom wax dëgg Yàlla, ah, moo ngi nii de, la Yàlla xam doy na. Modou ne ko Yàlla baax na, ma demee daal dinaa bàyyi xel samay mbokk, yéen dinaa leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, tàmbalee ko ci yow ba sama rakk bi nga xam ne moom mooy Sali. Léegi xam naa ne damaa bëgg gis Habib waxtaan ak moom, ma paree gis Fatou ak Sali ñoom ñaar itam ma waxtaan ak ñoom. Yaay ji ne ko baax na. Yaay ji ne ko waaj nga ba jekk? Mu ne ko waaj naa. Mu ne ko mbaa saafara yi ma la joxoon pour nga jëfandikoo ko jël nga ko? Mu ne ko waaye yépp def naa ko ci sac bi. Mu ne ko na nga ko fonk bu baax ndax dalay aar. Maa ngi dem ci diw mi nga xam ne mooy sëriñ daara bi ni suñ koñ, Yàlla may ko xam-xam lool, foofu laa demoon ngir mu bindal ma ay saafara yoo xam ne kaaraange la, ma jox la ko. La ci des nag del góorgóorlu ci lépp lu baax, maanaam ci jaamu Yàlla ak di sàmmonte ak di góorgóorlu ci lépp loo xam ne daal lu lay jariñ la. Comme ni ma la ko waxee rek, bul fàtte benn yoon fi nga jógee. Modou ne ko baax na yaay, na sa xel dal incha allah. Modou ak Habib. Habib ne ko frère, kontaan naa lool ci yow. Wax dëgg Yàlla man ku ne xam na ne dama calme, du ma génn, sama néeg rek lay toog. Mais sa jour mariage xam naa ne nit ñi beneen Habib lañ gis bu bokkul ak bi ñu xamoon. Gis naa ñu bëri dañ ma doon ree sax parce que ni ma solo ak ni ma assisté mariage bi sonn ci lool. Ba sama yaay sax jour boobu dafa yaakaar ne man dama tane, maanaam problème yi may dund yépp dafa jeex. Fekk du loolu, man nit laa, am naa xel.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Am naa xel bu baax te yow sama rakk nga, waaye nag da ngay rakk bu baax bu jafe ci jamono bi, ndax ñu bari dañuy yor seeni mag. Waxuma la sax seen mag am feebar comme man li ma dal ak jafe-jafe yi may dund ak ni may jëlee alcool ak yi may dund yépp. Modou daal di koy tàpp ne ko ah frère, bàyyi yooyu, bul di répété yooyu sama kanam. Mu ne ko si dañuy waxtaan te dama bëgg waxtaan ak yow waxtaan bu sérieux. Wante ñi nga xam ne dañoo am mag yu correct sax te seen alal seen wërsëg demeewul noonu, dañu leen di xeeb bu ñu leen xawee ëppale. Mais yow ak ni ma mel yépp, cër bi nga xamee ne bu suñ bàyyi doon dund di nga ko jox, moom nga ma jox. Vraiment yow frère bu baax nga, ku baax nga, kontaan naa ci yow tamit. Te itam foo jëm yàlla na la fa yiw Yàlla jiitu. Wante nag maa ngi lay soññ nga gën a góorgóorlu. Xam nga rek gaal seen mooy loolu fii moom, voilà, wax ji dafa bari. Soo demee xam nga wàññil fréquentation yi. Sa jabar ji nit ku baax la, nangu na bàyyi diinam dugg sa diina ndax yow, nangu na def sacrifice yu bari ndax yow rek. Waaye bu la àdduna jay mukk ba nga jëndee ko dara, nangu ko téye ak sa fukki loxo. Soo demee comme moom foofu seen dëkk la, fu mu ne la yamal yamal foofu, fu mu ne la ayca defal, xamal ne loolu mooy li gën ci yow parce que moom daf laa bëgg te nit ku baax la. Jàngat naa ko, jot naa weccanteeg moom ay kàddu, soxna su baax la, malgré nasaraan la, mais nit ku baax la. Góorgóorlu bu baax baax frère, yow moom vraiment ndaanaan nga. Xam naa ne day métti mais lu baax ngay am incha allah. Ndeysaan Modou Wax jooju frère am Habib doon wax daw na yaramam ba rongañam génn. Mu am ñeewante lool ci frère am, daldi jël loxoom teg ko ci mbagg mi, tàpp tàppal ko, bët yi taa. Frère bi li muy dëgër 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 moom Habib sax, jour boobu ay rongañam génn na, ndax noonu Modou doon tàggatoowee ak moom, ndeysaan. Waaye bi jotaay boobu jeexee, mu toog ak ñaari rakkam yi, maanaam magam bi ak rakkam bi ñu jigéen ñi, muy Faatu ak ki nga xam ne mooy Sali. Noonu mu ne leen: "Ah, yéen de moom yéenay samay sista, xam naa ne nag dinaa leen wétal, ndax yéenay sama xuloo waale, man ak yéen moom comme xaj ak muus ci kër gi, xam naa di ngeen wét." Noonu mag ji ne ko: "Ah, dëgg la, waaye nag mënta ñàkk, ndax góor moom xam nga moomul toog, faw nga génn dem wuti. Wax dëgg Yàlla, yow bi nga nekkee di jaay, di ambulant, di liggéey, loo am da nga koy bokk ak ñun. Kon bi la Yàlla commencé dimbale itam, gis nañ li nga am lépp yaa ngi koy bokk ak ñun. Kon ñun amuñu lu ñuy wax ci yow lu dul ñaanal la rek. Vraiment man moom dama am kontaan ci yow lool. Waaw, man moom dama am fierté ci yow. Su ma génnee ñu ne Moodu sa rakk bi, damay kontaan." Fatou daal di wax loolu. Noonu Fatou daal dina: "Waaye nag boo demee, li may njëkk a defal." Moodu ne ko: "Déggal yow, xamoon naa ne di nga wax, yow da ngaa matérialiste." Mu ne ko: "Waaw, sama commerce bi ma doon wax di vente en ligne, loolu laa bëgg. Maanaam dama bëgg di jaay ci TikTok bi. Ma bëgg nga yónnee ma téléphone naa nga wax benn marque téléphone bu cher, ne ko moom laa bëgg nga yónnee ma ko, ak lu may jëndee ay ring light, di def live TikTok, di jaay samay marchandise ak samay bagage. Nga yónnee ma, ma jënd marchandise di jaay, di liggéey." Moodu daal di ree ne ko: "Amul benn problème." Rek yi ne ko: "Man moom nag ma wutal téléphone bu baax, xam nga, yónnee ma xaalis rek, may jënd ay yére di sañse, di dugal TikTok. Bu ko defee sama xarit yeeg nangam nangam commencé di wax seen wax yooyu rek." Moodu ne ko: "Yow moom defoo liggéey ci sa bopp bi, xam naa ne sa njàng mi yàqu na te yaa ngi ni nanguwoo liggéey. Baax na." Noonu Moodu daal di waxtaan ak ñoom, tàggatoo ak ñoom tàggatoo bu simple. Ëllëg sa nag fajar teel, yaay ji gunge ko, mu jël aéroport bi, moom ak jabar ji ak goro bi, ñu daal di dem fa nga xam ne mooy Italie, ndeysaan. Ginnaaw bu mu matee une semaine, fekk Moodu moom takk na Elena ba ànd ak moom fekk ko dëkkam ca Italie, dem tukki foofa. Xabaar bi tàmbali na di rot nànk nànk ca gox boobu, maanaam nit ñi commencé yëg ne Moodu dem na ànd ak jabaram, ndax gisatuñu ko, déggatuñu ko. Ñi fiy ñëw ci kër gi ñëpp duñu fi fekk Moodu. Bu ñu ñëwee laajte Moodu, yaayam lañ fi fekk. Yaay ji ne leen Moodu dem na ànd ak jabaram. Bu ko defee ñuy maslaa: "Ah ndeysaan waaye, ah yal na ko Yàlla defal jàmm, moo de xale bu baax la." Ne: "Ah, ñaanal leen ko rek." Noonu la mbir yi demee. Léegi nag xabaar ba noonu la lawee ba àgg ci Kumba ak yaayam. Noonu nag ñu xam ne nag jóg jot na. Ginnaaw bu ñu demee seeti seen njabarkat boobu, bu ñu demee mu ne leen: "Maa ngi leen di jéggalu ci yéex gi ma leen yéex a defal liggéey bi. Liggéey bi de liggéey naa ko ñetti yoon jàppul, ndax dama xam ne du ngeen am accès ci Moodu, ngeen am karawam wala weewam, waaye loolu bokkoon na ci li gën a yombal liggéey bi ci ma mën koo jàpp. Waaye turu yaayam ak turu baayam bi ngeen ma jox dafa naqari ngir ma jàpp ko ci, waaye finalement jàpp naa ko. Waaye nag liggéey bi du fonctionner, maanaam noob gi ma ko bëgg a noob, not ko ba mu topp Kumba mi bëgg ko, mënagul a fonctionner léegi. Faw Moodu am benn doom ba doom bi am 2 at." Noonu meer bi daldi ree, daldi ne ko: "Yow sëriñ bi, lay wax ni Moodu am doom ba am doom bi am 2 at, xanaa loolu ñaata at la nar a diire? Moodu ngi door a dem di jabar ji sax ëmbul, wóoru ko ma ndax ëmb na. Ñun nar ko fee xaar ba mu wasin ba am doom, ba doom bi am 2 at, mu door a bëgg sama doom bii. Ah, yow tamit sëriñ bi de, man ne wax dëgg Yàlla moom xaaruma woon lii ci yow." Sëriñ bi ne ko: "Tey de baax na, sama liggéey xam naa ko, mën naa ko, ay jinne ñoo ma koy defal, te jinne yi condition bi rek lañ ma nangul ngir nopp ko bu am. Gis nga bis boo xamee ne li ma la wax am na, Moodu dina topp sa doom bi comme xaj. Li nga bëgg ci moom yëpp di nga ko am. Feeg boobu nag di leen maslaa, di rafetal, di def semblant. Bis bu Yàlla dogalee ba jabar ji am doom ba mu mat 2 at, su booba ba xale bi am 2 at, su boobaa di ngeen xam ne li ma leen wax muy dëgg. Yaayu Kumba amoon na lu ko naqari lool, ndax bëggul na liggéey bi gën a gaaw. Waaye Kumba wax yaay ji ne ko nañu def nànk ak dal. Li la njabarkat bi wax, amaana bu ñu ko appliqué dinañu am li ñu bëgg, te yàkkamte nag baaxul, nañu def nànk rek. Yaay ji bu mu demee ba xam ne amatul benn pexe, mu ne ah, baax na, daal di accepter loolu. Ndeysaan. Fii lañu yemale épisode 5 bi, ñu jox leen di daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.